أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mor mi xalifa Maam Cheikh Anta, di leen nuyu ci turu Serigne As Guédé, xalifa Serigne Modou Mamoun, ak mboolem njabootu Serigne Modou Mamoun gi mu àndal gépp. Di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Anta mi nga xam ne mooy seen doom, di seen jëwriñ, yore seen kaddu. Dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk a am ci ab dëkk bu mu moomal boppam, ndax kenn nattable wut ne Maam Ma Aram moo sanc Mbàkke Jolof, moom la ñu dogaloon it Mbàkke Bawal. Momar Anta Saly moo sanc Mbàkke Kajoor. Waaye Serigne Touba bi mu jógee ci ndigalul boroomam war a sanc ab dëkk, delloowaatu ko ci cosaanam, adressé wu ko maamam, da ko delloowaat ci sun borom subhaanahu wa taala, tudde ko Daaru Salaam, muy këru muccukaay gi. Kon buntu kër yi Sëñ Touba yëpp ñëw nañ, dongo yi ñëw nañ, ñu yendoo jàng alxuraan, tàmbali ko dibéer, bis bu Yàlla sàkk ñu wàcce nangami junniy kaamil ba agsi ci alxames ji nga xam ne ci la ñuy tëj kaamil yi, fob addiyey kaamil yi ak liñ doon def, teg ko ci loxol Sëñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar, bàyyi ko ak njabootam gi doon màggal. Loolu moo tax tey jii ñu ñëw teew nag fi nga xam ne fi la ñuy jëlee kàddu yi cant yi, ànd ak délégation bii nga xam ne préfet bi ko jiite, ñëpp xamoon nañ taxawaayam ca CDD ba ak réunion yi ca topp ba màggal gi agsi. Li ko ci war lépp mu def ko, ñëw teewal fi état bi, ànd ak Serigne Cheikh Anta mi nga xam ne moo yore kaddu waa dëkk bi yëpp, ñu ànd ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh waxoon na ko, àndal ak gone yi ngeen yor wàllu organisation bi, lépp teg naa ko ci seen loxo. Loolu moo tax ñu bëgg a tàmbali waxtaan wi. Monsieur le maire Ibrahima Gueye di taalibe ci kër gi, doon fi doom, di xarit, moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi. Su daaneelee ñu jox préfet, bu daaneelee sëriñ bi tontu leen, ñu ñaanalante, ñaan suñu borom ñu teewee ko déwén. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu monsieur Ibrahima Gueye.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbooloo mi, bokki Daaru Salaam, bokki Gaawaan, bokki Mbàkke ak Touba, bokki yoonu murid yëpp, bokki taalibi yëpp, bokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo buñ tibbee suñu xol. Jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy sëriñ Maam Mor Gaawaan, di xalifa borom Gaawaan, di ko ñaan mu tegal ñu sunu nuyoo ci loxo sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Di teg ci nuyoo bi sunu baay, sunu xaritu bopp, àddina bépp xam ni fi mu toll ci ñun, di sëñ As Guédé Mbacké mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Mamoun. Ku ne xam ne sama baay la, am na nu mu demee woon ak sama baay, te ku fi ñëw mu fesal ko. Di ñu jàppale bu baax a baax a baax ci dëkk bii nga xam ne moom la ñu dénk, nu fas yéene dara du fi sooxe, fas yéene mu jëm kanam, mu taxawul ñu ci taxawaay bu mat sëkk. Ñu ngi koy boole ci nuyoo bi ak ziyaar bi. Sama nuyoo nag mooy nuyoo waa Mbàkke yépp, sama ziyaar mooy ziyaare population Mbàkke yépp. Bu may wax seen tur laay wax, parce que sama rôle maire moo tax may wax, moo tax ñu jox ma kàddu gi ngir li Yàlla def ma ne ci bopp dëkk bi, di fas yéene nekk seen jaam, di wut lu jëmale dëkk bi kanam. Defe naa ni monsieur le préfet, maa ngi lay nuyu, yow ak CDD bi nga àndal yépp. Bu ma nee CDD bi mooy chef de service départementaux yépp ñi nga xam ne ñoo la wër di la jàppale ci liggéey bi.
Di nuyu ñi nga xam ne ñooy comité d'organisation bi, di ko tàmbalee Serigne Saliou Mbacké mii moom sëñ Ibra Ndar, te taxawaayam mat sëkk, ak maam Cheikh mii nga xam ne sëriñ bee leen boole. Bu ma yóbbee ñoom ñaar, bu ma leen tuddee ci comité d'organisation bi, ak ñoom sëñ Wade, ñoom sëñ As Guèye, sëñ Galassi la, ñoom ñii defe naa ni mënumaa tudd ñëpp, waaye man daje woon na ma ak ñoom ca mairie ba, na ma defoon ca màggalu Mbàkke Xewar ga. Dëgg la, préfet bi woote woon na réunion CDD, woote woon na ko. Lam ci jublu woon mooy màggal gi dara bañ a sooxe, ñu seet lépp loo xam ne mooy bëgg-bëggu nit ñi, mooy jëmale dëkk bi kanam, mooy tax nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ne fi ci jàmm. Moo taxoon préfet woote CDD bi. Ba mu ko woo itam, ñun ñëpp ñëwoon nañu, waaye nag ñun ñu jàppoon ni am nañ ci beneen rôle boo xam ne, parce que CDD bi, préfet bi département bi yëpp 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 la yilif, commune beeg arrondissement yeeg commune rurale yeeg yëpp, moom préfet mooy njiit lii. Waaye nag mairie bi amoon na ci benn rôle bu mu waroon a jouer, ndax dañuy jàpp ne ñun màggal gii nag, ni ma ko waxee woon ca Mbàkke Xewar gii ak màggalu Mbàkke Xewar, ku ne xam ne mooy sunu cër nun waa Mbàkke. Waxoon naa ko ci Mbàkke Xewar, nangu nañ ne mooy sunu cër, kon war nañ cee taxaw taxawaay bu ràññeeku. Jéem nañ ko nag, xaw ma sotti na, xaw ma sottiwul, mais comité d'organisation baa ngi nii. Defe naa ni engagement boo xam ne jëloon nañ ko ci liñ man, lu jëm ci wàllu cetu dëkk bi, lu jëm ci wàllu éclairage dëkk bi, assainissement wu dëkk bi, organisation matériel bi, lépp loo xam ne mën nañ ko ci, ndax mairie bi mënul lépp, waaye liñ man defe naa ne def nañ ci suñ kem lay kattan. Bi ma ñëwee sëñ Saliou sànq ci këram di ko ziyaare, loolu laa ko njëkk a laaj. Dëgg la, lépp matut, lépp matut, parce que la ñu bëggoon yoon wala ñu ci jiitaloon yoon wi, ku ne xam ne yoonu Gaawaan wii, yoonu Dar Salaam wii, ku ne xam ne laaj na ab defaraat. Loolu nag maa ngi soññi suma mag, suma xarit, mu xam ko, ma xam ko, ñu yàgg lool depuis 1982 ñu nekk, muy Maguette Diakhaté mi honorable député, di député fii ci Mbacké, di sunu député, di sunu xarit. Maa ngi koy soññ parce que xamal nañ leen départ bi ne leen lu demee nekk yoon wi, loolu état moo ko mën. Mairie bi am na lu mu man, mais am na foo xam ne man manam lu mu yéene yéene man manam àggu fa, amul moyen yooyu, rawatina fii ci Mbacké nag. Mbacké nit ñi bu ma yeboo ne yàlla sutura si yàlla la ñuy wéyee. Mooy lan? Fii lempo bi ñuy fayoo ko néew sax nit ñi duñ ko fay, lempo bi ñuy fayoo ko néew nit ñi duñ ko fay. Te ñun duñu xuloo xuloo, duñ ci xeex, ndax fi leen dëkk, fi leen juddoo, fi leen yaroo, seq ak ñëpp jàmm, duñ ci xuloo, duñ ci xeex. Ku ne xam nga la la war. Dañuy def léeg-léeg ci budget bi, xëy na préfet dina xam ne may wax, moom mi approuvé budget bi. Léeg-léeg ñu bind ci 25 millions pour impôt, at mi jeex nga am 1 million. Nga bind 25 ba 30 millions prévision, séntu ko. Prévision mooy loo séntu, nga séntu ko am 1 million de francs. Waaw, loolee nag léeg-léeg nga bëgg yu bëree bëri bëri def ko ngir dëkk bi, mais doo ko mën na nga ko bëggee. Waaye nag teewul nag ku fi xewle taxawaayu mairie bi moom xam nañ ne moom la mën lépp kemtalaay kattan def nañ. Bu loolu weesoo, may ziar ci turu dëkk bi yëpp nag ki nga xam ne tey jii mooy xalifa sëñ Modou Mamoun, muy sëñ As Guédé mii ni ma ko waxee léegi. Di sant nag représentant yii ñi nga xam ne ñoom la ñu booleel liggéey bi, muy sëñ Saliou mii, sëñ Maam Cheikh mais ak comité bi ma fi lim léegi. Di leen sant seen taxawaay. Wax dëgg yàlla, ñoom itam def nañ seen kemtalaay kattan, noppalu wuñ guddi, noppalu wuñu bëccëg, fu ñu toll ñu ngi doon soññee di taxawu. Ba tey ku ne xam na ne màggal gi, mbooloo mi ci màggal gi, damay wax ne màggalu Dar Salaam gii, ku ne xam na ne màggalu cosaan la, màggal goo xam ne bis bu ku tedd ki nga xam ne bu ñibbisul woon ci géej gi tey, defe naa ni fi yoon wi toll tey du fa àgg. Ñibbisi gi moo waral lii yëpp.
Ba mu ñibbisee mu ñëw gane si fi maam Cheikh Anta. Loolu la ñuy màggal ba tey. Kon ku ne xam na ne bis bi bis bu màgg a màgg màgg la. Lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Ñun buñ ci defee ci mairie bi, suñ bopp lañ ko defal ak population yi. Kon bëgguma yàgg ci micro bi, di nuyu sama mag nag, sama xarit ki nga xam ne moom xam na man xam naa taxawaayam ci man, xam naa ko keroog bi nga xamante ne nii ñi ngi ma war a affecté ci région yi, te ma waroon dem région Sine Saloum, bëgg a dem Sine Saloum. Moom sëñ Cheikh Anta mii, moom sëñ Modou Rokhaya, moom la ma sëñ Modou Rokhaya booleel, ma ànd ak moom ba ci ministre des finances, mu lijjanti la ñu doon lijjanti lépp, mu lijjanti ko. Muy sama xarit nag, di sama wëlëre. Moo tax ma di ko beral nuyoo ak di ko ziar ak mboolem koo xam ne sëtu maam Cheikh Anta nga mbaa ngay sëtu sëñ Modou Mamoun. Ñu ngi lay nuyu, nun waa mairie bi, nun waa dëkk bi, di la sant, di la gërëm, di wax ne màggal gi daal luñ ci def xeeb nañ ko, luñ ci def rek xeeb nañ ko, ndax màggal mënu koo gën a màgg, bis mënu koo gën a màgg. Kon maa ngi sant bu baax a baax a baax pour bañ a téye micro bi, di leen gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci mairie bi, te ku ci nekk man loon demal defi nangam, te jàpp naa def nga ko. Bu dee ki yor courant bi, defe naa la waroon def def na ko, ñi waroon def assainissement bi la ñu war a def def nañ ko, ñi waroon bale dëkk bi la ñu war a def def na ko. Loolu mooy rôlu ab dëkk, ab mairie. Kon nag du ma yàgg ci kàddu gi, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant monsieur le préfet, ndax wax dëgg Yàlla bi mu fi ñëwee ci dëkk beeg léegi yàggut, waaye gis nañ ne lu jóg mu jëlal ko boppam, du ko dénk kenn, solu dàllam di ci dox ba mel ne ku dëkk ci biir Mbàkke gii. Kon monsieur le préfet, ñu ngi lay sant di la wax ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sa ginnaaw, fas yéene jàppale la. Sëriñ bi jërëjëf, sant nañ, gërëm nañ. Sëñ Cheikh jërëjëf, jot leen suñ nuyoo sëñ As Guédé ak mboolem kilifay Daaru Salaam, ne mairie bi daal wax dëgg Yàlla ne leen jàpp ne yéeneem ëppoon na lool, lu mu ci def yéeneem ëppoon na ko, lu ñu ci def rek taxawaay bu ñu ci def suñu yéene ëppoon na lool, ndax xam nañ dëkk bi Daaru Salaam gi taxawaayam ci biir Mbàkke. Loolu laa bëggoon a wax sëñ Galas. Maa ngi sant bu baax a baax di gërëm, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Kàddu yi rafet na lool tey dëggu na. Xam nañ ne li nga jëf sa yéene ëppoon na ko, waaye nag Serigne Touba moom xeebul dërëm waaye nawul milliard, ndax la muy faya tax. Noonu nag ku ma defal loo man ma fayala loo mënut, ku ma defal loo mënut ma fayala la jomb. Kon noo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon ñu yëkkati kàddu gi jox ko monsieur le préfet, mu ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ñëw ci màggal gi, mu nekk màggalam gu njëkk ci Daaru Salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu wuuti ci kàddu gi nag fii ñu toog Serigne Khadim Gueye, Khadim Diop, di ministre bi nga xam ne moo yor wàllu restructuration, aménagement des zones d'inondation. Mu ngi ci yoon wi di ñëw. Président de la République dafa ñibbi si tukki, daal di convoqué conseil des ministres. Conseil des ministres boobu mu ngi jeex ginnaaw bi timis weesoo. Daanaka 8 heures ci ngoon jot na te conseil des ministres boobu jeexul. Sëñ Khadim Gueye, sëñ Khadim Diop, bi mu defee conseil des ministres ba noppi, ci la ko président ne na ñëw teewal ko fii, mu ngi ci yoon wi di ñëw. Xëy na bala ñoo yeggal danañu fekk fii, wante ñu xam ne président yabal na ko, mu ngi ci yoon wi di ñëw. Ñu nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides, mu di sëñ Sidi Mokhtar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax yàggam fi te ànd ak wér njariñ la ci askan wi, njariñ la ci Sénégal, njariñ la ci Afrique, njariñ la ci àdduna bi yépp. Di yóbbante nuyoo xalifa borom gaawaan, di yóbbante nuyoo sëriñ As Guédé, xalifa sëñ Maamun, sëñ Modou Mamoun, di nuyu bu baax a baax sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne moom la ñu booleel, muy jëwriñam, yor kàddu dëkk bi, nekk nii suñu wet. Ñu feeñal bu baax sëriñ bi suñu mbégte. Di nuyu itam sëriñ Saliou mi nga xam ne moo nekkoon ak ñun mook maam Cheikh Ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekkoon ci comité d'organisation. Mën nañ laa wax ne sëriñ bi, liggéey bi ñu liggéey ak ñoom, liggéey bu am solo la. Ñu defal la témoignage ne liñ ñu sasoon, ñu amoon ci mbégte, amoon ci ndigal ci sunuy kilifa, ñoom yombal nañu ko, ndax ànd nañu ak ñun feeñal bëgg-bëgg dëkk bi, feeñal li nga xam ne moo waroon a xew ci màggal gi, ñu góorgóorlu ci sunu kem kàttan ak service yi ñu wër pour def li nga xam ne moom moo doon wàll wi administration cëroo woon pour yeggale ci màggal gi. Am nañu yaakaar ne daj na seen satisfaction. Ah, Daaru Salaam nag, ni ko monsieur le maire waxee léegi, ma di ko nuyu moom itam, di nuyu honorable député Maguette Diakhaté, di nuyu conseiller environnemental et social Mor Ndiaye, di wax ne bi may ñëw ànd naa ak délégation pour dox si li nga xam ne mooy teew fii ci seen wet pour ànd ak yéen ci bis bi. Ah, sëriñ bi, Daaru Salaam, monsieur le maire wax na ko, Daaru Salaam suñu dëkkandoo la, kon suñu màggal la. Ku nekk Mbàkke xam ne Daaru Salaam, Mbàkke Xewar ak kër sëñ maam sëñ Daam Atta mooy ñetti màggal yi nga xam ne ci màggal yi nekk fii ci Mbàkke, mooy màggal yi nga xam ne ñun daanaka moom la ñu féetewoo. Kon bu nu Yàlla mayee ñu fekkee tey nekk suñu premier màggal ci Daaru Salaam, dañuy sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax suñu dëkkandoo avantage bu rëy la ci ñun, ndax gis nañu bu baax jàppale bi ngeen ñuy jàppale, gis nañu bu baax a baax gunge bi ngeen ñuy gunge, gis nañu bu baax a baax wettali bi ngeen ñuy wettali, gis nañu bu baax a baax ni ngeen di jàppee ci décision yi ñuy jël ak li nga xam ne moom lañu suñu ay kilifa di sant ndax mu yegg ci askan wi. Ndaxte président de la République bu définir politique de la nation, daf koy dénk ñi nga xam ne ñoo ko teewal ci gox-goxaat yi. Ñooñu bu leen ko dénkee, ci askan wi la jëm. Askan wi nag dafa am ñaar ñu ko seq, ndaxte citoyen bi, damay wax toujours ne mooy taalibe bi rek. Taalibe bu baax bu ñu tàggat ba mu baax, faw citoyen bu baax lay doon. Booy seet koo xam ne ñu ngi koy wut lu ñu koy reproché ci wàllu administration, boo ko fekkee tamit du nekk taalibe bu baax. Mais koo fekk sëriñam gërëm ko, koo fekk sëriñ bi tàggat ko, tàggat ruwam, boo ñëwee fekk ko ci wàllu administration, faw li nga xam ne moom la président bëgg, li nga xam ne moom mooy doxal dëkk bi, di nga ko ci fekk. Kon seen taxawaay dañ koy rafetlu bu baax a baax. Ñu wax ne itam lii nga xam ne moo ñu fa dajale tey di commémoration wu ngan gu Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi gane woon maam Cheikh Anta. Lu waay gàtt gàtt dégg-dégg, même soo xamul woon nan la demee, dégg nga waykat yi ne keroog maam Cheikh Anta rey na luy dox, rey na luy naaw, tër na nit sax, Xaadim yónnee ca moom mu goreel ko. Kon loolu defe naa ne même bu fekkee ne yow xamoo histoire bi, di nga dégg way yooyu ñu koy woy. Kon loolu li muy tekki mooy maam Cheikh Anta nattoon na dimension wu ñibbisi boobu nga xam ne moom la sëriñ bi ñibbisi géej gi. Damay wax ne waxtu wu ñuy commémorer yoonu géeju Sëriñ Touba boobu, war na képp kuy jullit nga di ko màggal, war na képp kuy der bu ñuul rek nga nangu ne keroog Sëriñ Touba ndam bi mu am sa ndam la. Ndax su fekkul woon ne nangu na, fekkoon ne nangu na lañ ko tegoon, bu fekkul woon ne bañ na fa mu war a bañee, kon tey ni ko monsieur le maire waxee, islam ci boppam du taxaw, nit bu der bu ñuul du am ndam, kenn du mën a def lii ñuy def. Kon ngan googu tey képp ku nekk ci ñun sa xol war na am naataange, war na am satisfaction, war na am itam rétro introspection, war na dund ci yow suuxat ci yow xalaat ba nga xam ne dañu war toujours di ànd ak fierté ci di bañ loo xam ne dañ ko war a bañ. Kon nag dañuy daal di jàpp ne bis yu mel nii di ko fàttaliku njàngale la, di ko fàttaliku taxaw seetlu la, di ko fàttaliku ay repère la. Kon Serigne Touba dañuy ñaan Yàlla mu fayal ñu ko, ndaxte lii nga xam ne moom la ñu may, bu ñu ko mayutoon kon tey ndam bi ñu am duñ ko am. Serigne bi tey ci année 2002 ci la amoon itam Jéye jooju amoon ci géej gi, mu di naufrage u bateau le Joola. Loolu buñ koy wax toujours daf ñuy war a yee, ñuy fàttaliku ne am taxawaay bu ànd ak discipline, am taxawaay bu ànd ak prudence, am taxawaay bu ànd ak di jël ay matuwaay ci lépp lu nga xam ne dafay indi yàq, dafay baax ñu ci yee njaboot gi. Ndaxte loolu amoon, biñ ko nattee ba natt ko, indiscipline la woon ak ñàkk a moytu ak ñàkk a xool ni nga xam ne moom la ñu war a amee taxawaay ci daamar yi wala ci jumtukaay yi wala lépp rek loo xam ne nit ñi danañ ci jëfandikoo, ñu ànd ceeg discipline, ànd ceeg taxaw seetlu, ànd ceeg xalaat bu baax a baax, ndax nit ñi mën cee jaare yaru. Ñuy ñaan ci sa baat, ci sa làmmiñ, ñu lancer ay message yu jëm ci discipline bi, discipline ci yoon wi, accident yi bari na, discipline ci nit ñi ni ñuy comporté woo, discipline ci jikko yi, ndax yooyu yëpp dana tax buñ ko dee def fàttaliku, di profité ci bés yu mel nii, di ci yee taalibe yi, di ci yee citoyens yi, ñu ci jëlee ay ndam. Bu may daaneele nag mooy sàkku ñaan, sàkku ñaan ñu jëmale ko ci Sénégal, sàkku ñaan ñu jëmale ko ci président de la République, sàkku ñaan ñu ñaanal Yàlla président, li nga xam ne ay mébétam la, li nga xam ne mission am la, Yàlla may ko mu am kàttan bu mu ko yeggalee, Yàlla may ko programme yi nga xam ne ak projet yi nga xam ne nekk na ci loosam, Yàlla jàppale ko ba nga xam ne dana ko mën a yeggale ngir njariñu Sénégal. Ñu sàkk ñaan itam ñaanal xalifa bi, ñaanal Sëriñ As, Yàlla may ko mu yàgg fi lool moom itam te ànd ak wér, ñaanal njabootu Maam Cheikh Anta yëpp, lii nga xam ne ñu ngi koy dox ci Sénégal, di ko dox ci biir Daaru Salaam ak biti Daaru Salaam, te nga xam ne mission la boo xam ne mission bu ñu ràññee la, Yàlla may leen kàttan ñu mën ko yeggale. Yow nag ñu ngi lay beral tamit sa sant bopp, ndaxte ràññee nañu bu baax sa taxawaay ci dëkk bi, donte ne yàgguñu la miin, nettali yi ñu am ci yow, sa taxawaay ci turu Daaru Salaam, sa taxawaay ci dox ci diggante yi, sa taxawaay ci wetu nguur gi, di feeñal li nga xam ne mooy lu baax, di tere li nga xam ne mooy lu bon. Ñu ngi la ci sant bu baax, di la ñaanal Yàlla yow itam Yàlla may la wér, Yàlla may la kàttan ba mission yi ngay dox nga di ko continuer dox. En tout cas ñu ngi félicité waat bu baax a baax comité d'organisation bi ñu boole loon, di leen sant bu baax, ndaxte jàpp nañ ne màggal gi sunu màggal la, ndam lu ci am dañ koy bokk ak ñoom. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaan bu déwénee màggal gi gën fee neex, gën fee yaatu, gën fee jaar ci yoon. Képp ku fi ñëw, lépp lu nga xam ne yaa ngi ko doon wut si, Yàlla may la ko. En tout cas ngeen ñaanal ñu itam li nga xam ne ñu ngi ko def biir, ñu ngi door a ñëw Mbàkke, li nga xam ne ñu ngi am pour mission di ko dox, Yàlla may ñu ñu mën ci am ndam, ndam loo xam ne yëpp day jëm ci liggéeyal sëñ bi, day jëm ci liggéey dëkk bi, day jëm ci topp li nga xam ne mooy ndigal yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg fii. Kon kàddu yooyu la ñu amoon di ko indi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf monsieur le préfet, kaddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, ku ko dégg da nga xam ne kii wax kaddu yi dund na lool yoon wi, waaye xam na it liñ ko dénk di ko ci liggéeyloo. Kon noo ngi ñaan ca di la wax bisimilah, ndagam gan nga ci dëkk bi, di la dalal jàmm, di ñaan Yàlla mission bi nga fiy dox te jëkkoo ko fee dox te doo ko mujj dox, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam loo xam ne ku fi jaar mosoo koo am. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Cheikh Anta mi nga xam ne moo yore kaddu Serigne Mor, yore kaddu Serigne As Guédé, dox seen digganteeg Serigne bi. Serigne Mountakha it ñëw fi ne ko Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar nee na defaat na la ndawam ci diggam ak sa baay yooyu. Kon daa mel ne ñaari kaddu la fi yore, mu ànd ak Serigne Mountakha andi ko mu yëkkati ay kaddu, ñu jox ko moom mi nga xam ne mooy wax ci turu waa dëkk bépp, ñu maase déglu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يرفع درجات من يشاء من خلقه كما علم الإنسان ما لم يعلم ويختار من الأمم أمة تفضله على جميع الأمم. لذلك جعل أمة سيدنا محمد خير البشر، خير أمة من الأمم، كما اختار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير الخلق كلهم Bi ahsanil axlaaqi bi qawlihi wa innaka la ala xuluqin azim. Kon maa ngi nuyu bokk yi yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen sant ci turu Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtar mi nga xam ne moom màggal gi. Ja teg ci di leen nuyu di leen sant ci turu Serigne Maam Mor mi nga xam ne mooy xalifa Maam Cheikh Anta. Dellu di leen nuyu di leen sant ci turu Serigne As Guédé mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mouhamadul Maamoun. Di leen nuyu nag ci famille Daaru Salaam bépp ak famille Mbàkke bépp ak famille Mbusoobe, ndax màggal gi màggal la goo xam ne murid yëpp ko bokk, ndax ndamu murid yëpp la, waaye lislaam bépp ko bokk, ndaxte ki doon liggéey lislaam la doon liggéeyal, lislaam a taxoon ñi di ko sonal ba mu liggéey liggéey bu rëy bu mu liggéey ba dellu si fii. Kon bis bi tam bisu lislaam bépp la, bisu humanité yëpp la tam, ndaxte défendre àqu doomu aadama rek moo taxoon mu gàntu la mu gàntu ca Ndar ba ñu sonal ko lu ñu ko sonal. Sëriñ Tuubaa nag ba mu jógee rek la lu bari ci mbiram mag ñi daal koy xam, ndax ki nga xam ne moom la sunu borom tànn muy ngën ji mbindeef, mooy moom rekk mooy doom joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam li ko dale ci sunu maam Aadama ñi ko jiitu ñëpp ngërëmam lu ñu doon sàkku. Ginnaawam, ginnaaw Seydina Muhammad 632 bi mu fi jógee ba léegi, wàlli yu feeñ, borom xam-xam bu feeñ, ngërëmul Seydina Muhammad ngay sàkku. Moom rek mooy doom joo xam ne ñi la jiitu sa ngërëm la ñuy sàkku, ñi la mujj sa ngërëm la ñuy sàkku. Ginnaaw yonente bi nag, diggante saxaaba ak wàlliyu ak aalim, borom xam-xam ak wàlliyu, kenn ku ci nekk dugg nga ci toolu yonente bi di liggéey. Bi nga duggee ci toolu yonente bi di liggéey, tur wu ne tànn nga ko, waaye Sëriñ Tuuba moo ci tànn, ndax mbindaan amagul na ci place. Ñu ne ko place mbindaan kenn jëlagu ko. Mu ne kon jël naa man mbindaanum yonente bi, may Xaadimu Rasul, man kon may jëwriñu tool bi, maa koy liggéeyal guddi di ko liggéeyal bëccëg. Loolu nag ba mu ko tàmbalee mooy at mi nga xam ne ci la fi waajuram bàyyi ko di Maam Mor Anta Sali di 1882, ba nga xamee ni mag ñi wër nañ ko te di ko wax ne dañ laa bëgganu boole ak buur bi, mu teg la fa mu tegoon sa wayjur, ndax tu tànk nga dëgëragoo, bu ko defee dana la dimbale ci anam yu bari, rawatina ci mbirum kër ak dimbale la ci dong yi ngay àndal. Mu xamal leen ne loolu day wax ngeen lu baax, wax ngeen lu rafet, waaye loolu taxumaa jóg, loolu tam gënaluma. Ba mu fa toogee ab diir ci la jóg di wuti fu mu dëkk. Bi muy wuti fu mu dëkk, dafa mel ni dafa wax ak boroomam tabaraka wa taala, wax ne sunu boroom, Man day gàddaay naa fi ma dëkkoon, maa ngi wut nag beneen dëkkuwaay. Dal di wax ne sa'altuhu wa innahu l mannaan dooran biha taalu lana al jinaan. Ñaan naa sunu borom mu may ma beneen dëkkuwaay, ay dëkkuwaay yoo xam ne buñ fa dëkkee foofa la lanu sunu àjjana di fekk ëllëg. Sa'altuhu wa innahu l mannaan dooran biha taalu lana al jinaan. Ci loolu la dikkee fii sancaat fii maamam dëkkoon. Ginnaaw bi la diisoo ak sunu boroom, sunu boroom tegtal ko Daaru Salaam gii. Mu ñëw Daaru Salaam sanc ko. Fekk na booba kenn ku ne xam na ne am na yu sëñ bi soxla woon ci saayir yoo xam ne yi sunu borom mayu ko ko woon, ndax li daloon sangam bu tedd ba di Sayyidina Muhammad moo ko dal. Doom bu góor bu mu am rek mu dem. Yonente bi bëggoon naa am doom ju góor lool, ba mujj alxuraan wax ak moom, mu bàyyi bëgg-bëgg ba, mu bàyyi bëgg-bëgg ba. Sëriñ Tuubaa tam doom ju góor bëggoon na ko lool, waaye soxna Fatija moom la ko sunu borom mayoon, mu nekk ku fi nekk di dund. Bi mu ñëwee Daaru Salaam, fii la Sëriñ Modou Moustapha gane àdduna, Sëriñ Fallou gane fi àdduna, mu gise fi Touba, sunu borom won ko fi leeruk Touba, mu dox ba Touba, ba mu sañcee Touba. Ginnaaw bu mu amee fii 3 at ci la sañc Touba, muy diggante 84 ba 87. Fa la Sëriñ Modou Mamoun mi gane àdduna ak Sëñ Baara mi jur Cheikh Sidil Muxtaar, mi way jur Cheikh Sidil Muxtaar. Loolu mi ngi am ci atum 87 jëm 88. Kon bi mu duggee Touba nag, ci la ko sunu borom wone yoonu géej gi, xamal ko ne li nga soxla bala nga ko am faaw nga gën Touba, ndax Touba ñaan nga fi ba aar naa ko ba noppi, kenn du la fekk akum nattu. Ci la génn Touba dem Daaru mën naan gële. Fa la ko mbiri tubaab bi fekk. Loolu tubaab bi ci gàttal rek, tubaab bi jàpp ne ndax tubaab bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor di ñëw Mbàkke Bawal, dañ ne ko woon booba am na buur bu fa nekk boo xam ne sëriñ bi dafa bëgg a laxasoog moom ak loolu mel ni ñu naan ab Baay Faal di sax Ibrahima Fall, dañoo bëgg àndandoo def jihaad. Jihaad jooju la tubaab yi def ci seen bopp ba jële ko fii, génne ko ci 1895. Bi mu fi génnee 1895, bi ñu ko yóbboo ba ñu dëkk ba leen taxoon a jóg, bañ fa àggee, ndax calculé woon nañ ñoom ne liñ koy téye fii bu ko fi amee ay atam dana sori te mën naa am fi lay des. Ba mu àggee la bind ne sunu boroom andi nañ ma foo xam ne day inni dayfun laka abdun ya gharib xadimu abdika wa innani ya gharib. Yow sunu boroom, Andi nañ ma, man gan laa goo xam ne sa gan laa, di sab jaam, yow sunu borom, di liggéeyal itam sa jaam ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa inna nii fi ma nekk nii xaribun, ku tumuranke laa fi. Kon nag kuffal ida anni wa xutniya ila daari salaami allati ila daari salaami daari daa in wa ila. Kon fi ma nekk nag ma fi jële mooy ba mu fa toogee lam fa war a liggéey war a jeex, mu xam ne bëgg na war naa ñibbisi, la daal di bind xaside googu. Bind na sunu borom kuffal ida anni wa xutniya ila daari salaami daari daa in wa ila. Yow sunu borom, fegal ma noon yii te wommat ma ba delloo ma Daaru Salaam, te ma ànd ak sa ngërëm te ànd ak xiiwal. Lii jut bi awbati ila daari salaam dunya wa oxra wali tuuba bi salaam. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga may ma ma dellu Tuuba ak Daaru Salaam ci àdduna ak alaxira ci lu gaaw. Sa'altuhu bil Mustafa xayril anam taajila awbati ila daari salaam. Mu ne bi ma koy ñaan itam dama ko ñaan bil Mustafa ji daraji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xayril anam, yonent bii ngën ji mbindeef, ma ñaan ko ci taajila awbati, sama gaaw a dellu ñibbi ila daari salaam. Kon Daaru Salaam dëkk bu sëñ bi fonkoon la. Mu ne ñaan naa ko sa'altuhu wala yaruddu saa'ila kawniya raajihan li ahli kaamila. Ñaan naa ko moom sunu borom, te moom du gàntu ñaan. Ku ko woo mu wuyu la. Ñaan naa ko te sama gaaw a dellu Daaru Salaam, te bu may dem benn cër du manqué ci man, dara du manqué ci man. Kon mel na ni sëñ bi xamoon na lu mu fay def ak ñaata weer la fay def ak ñaata waxtu la fay def. Dikk googu mu ñëw ñibbi si wàcc si fii, dañuy bind ni wax ne 1902, wante du 1902. Wax naa ko ay yoon, fedd li naa ko ay yoon itam. Sëriñ bi 1903 la agsi fii, janvier 1903, ndax bi mu wàccee 11 novembre ci Ndakaaru, dañ ko yóbbu Ndar, ndax Ndar boobu foofu la administration bi nekk. Mu dem pour signer ji këyit yi ko génne woon réew mi, mu def décharge pour yeneen këyit yi ko delloosi, ñu wone ne dellusi na. Loolu muy ci njëlbeenu janvier 1903. Bis boobu moom la ñuy màggal fii. Bi mu fi toogee, ni ko préfet waxe, maam Cheikh Anta ganale na ko fi ngan goo xam ne mëne su ko misaal. Ni ko préfet waxee rek, dem na, rey na luy naaw, rey na luy dox, dem na bay rey nit sax. Ñu wax ko sëriñ bi, sëriñ bi woo ko, jox ko ndigal, mu jël kookee yónnee ko kër Maam Mor Jaara. Teraanga jooju moo waral màggal gi nu di ko def 5 fan ba 6, ngir roy ca la maam Cheikh Anta doon def. Di fi alxuraan gin fi jàng ren, li ñuy yaakaar ne danañ ko jàng ci alxuraan dana romb li mu daaw ba. Te dañ fi te jàngkati alxuraan yi di leen berndeel fan yooyu yëpp, dëkk yi wër fii yëpp ba Njaareem dañ leen di woo, di leen berndeel, di leen kenn ku ne jàng loo jàng ñu jox la àqam. Mënuñu lay jox àqam sax, waaye ñu seet ab lim ci xaalis Jox ci lu tollu kaamil ya nga jàng, ñu jox la ko. Loolu mooy bis bii ñuy def fii. Kon bis bi la Sëñ Tuubaa waxoon ne kansil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu dahab. Sama koppar foorkat mooy alquran ak hadis ak xam-xam, waaye du may dajale xaalis wala may dajale wurus. Kon maam Cheikh Anta bi muy jox boppam Sëriñ Touba, Cheikh Sidi Muxtaar nettali na ko, ñëpp di ko dégg, wax ne Soxna Anta Ndiaye bi fi Maam Mor Anta Sali di bàyyi ko bay dénk Sëriñ Touba boppam, Soxna Anta Ndiaye def leen a dégg, mu dégg mu di ko dénk boppam, mu xam ne ba ku sa bàyyi di dénk boppam daal say rakk waxi noppi. Mu woo maam Cheikh Anta, tekki lamu ngalam ci loxo bii, tekki lamu ngalam ci loxo bii, tekki lamu ngalam ci tànk bi, tekki beneen ci tànk bi ci des, yëkkati malaanum tëndën boole ci, jox ko ko ne ko demal jébbalu ci sa, demal ca Moodu Mbàkke nga jébbal ko sa bopp te jox ko lii, te def bul ko defati mag, bul ko def doomi baay, def ko muy sëb sëriñ. Lii bokk na ci li nga xam ne ci cosaani màggal gi la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy tënk noonu rek ndax jataay bi yàgg bi. Wante bis la bu lëm lu bari boo xam ne Sëriñ Tuubaa joxe na ci ndigal, bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa joxe na ci ndigal, maam Cheikh Anta feddli ko, ñaanaat sëriñ bi ne ko nag ma mooy ku fi ñëw, boo fi ñëwee ci màggal gi loo fi ñaan taseeg kun, na nga taseeg suñu borom di wax kun, nga am li nga bëgg. Kon ku fi ñëw ci màggal gi na la wóor ne loo fi andi ci ay soxla ak i tilim tilim lépp mën na fee sete, lépp mën na fee baaxe ci barke bis bi ak barke alxuraan ji ñu fi jàng ak barke maam Cheikh Anta ak barke Serigne Touba. Màggal gi nag Serigne Cheikh Sidil Muxtaar dinaa ko seere, daf koo jël ni mu ko moome, taxawoo ko noonu, ndax luy teraanga andi na ko fi, andi na fi luy dund, lu nekk rek andi na ko fi. Waaw, lu ci bari itam teg naa ci sama bët. Kon Cheikh Sidil Muxtaar noo ngi ñaan sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg te may ko wér. Monsieur le préfet, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la jottali ci canti kilifa yi, sëriñ Mor Fati mi ci biir ak sëriñ As Guédé mi ak sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, ndax taxawaay boo ci taxaw na la wóor ni Cheikh Sidil Muxtaar dana ko yëg, ndax dana ma laaj lu nu màggal gi demee, danaa ko wax fi mu tàmbalee ba fi mu jeexe. Yow ak chef de service yi nga àndal yëpp, taxawaay bi ngeen ci taxaw rafetlu nañ ko lool, gis nañ ko, bég nañ ci. Ñàkk caa teew rek, te sunu ñàkk caa teew mooy Sëñ Saliou Mbàkke mii dama ko cee teewloo ay yoon ay at mu mel na ma ko bëggee te duma fa dem. Te booba Sëñ Cheikh Didi Muxtaar sax booba toogagul. Maam Cheikh mii ma di ko yónni ci yu demee noonu ak lu weesu loolu, mu cay def loo xam ne man bu ma fa demee sax du ma ko mën. Ñu ànd ak sëriñ Wàdd mi, Alaaj Sëñ Tàkko Wàdd, mu jiite leen di seen mag, moom it mu am ci expérience, nu yàgg ko ànd, ñu dinu ko doxloo. Bañ ko dalee dox ba léegi nag daan na réussir, waaye daan nañ def CRD sax, waaye ni mu réussir ren musu ne réussir. Loolu nag sab taxawaaye. Kon noo ngi lay ñaanal dëkk bii nga ñëw di door a ñëw di Mbàkke Bawal, préfet bu nekk jaar na fi, wante nu di la ñaanal nga am fi ndam loo xam ne Préfet bu fi mës a jaar musu koo am. Sa chef de service yi, sunu borom may leen ndam ci service yi ñuy liggéey, ndax kenn ku ci nekk rek li nga dige woon def nga ko, ba def nga loo xam ne sax xam nañ ne wax dëgg Yàlla mënoo. Monsieur le maire, amel nañ la ak cant, dañ la koy wax rek, waaye yow da ngaa bokk ci màggal gi, dëkk ci dëkk bi, ëppalewuma la ci lu toll lii dee ci we. Kon nag taxawaay bi nga ci taxaw ak li nga wax léegi, kàddu yi nga wax yëpp léegi dégg naa ko bu baax a baax ba àgg ci yoonu Daaru Salaam. Loolu Yàlla na leen ci Yàlla defal ndimbal. Sa action bi jàmbaar la lool, taxawaayam foo taxawul rek taxaw na fa. Monsieur le commissaire, chef de service yi ci des yëpp, sant nañ leen bu baax a baax. Ma dellu di profiter ci occasion bi, journée médicale bi ñu fi doon def, di ko def fii, te ñi ko fi doon def si di ay docteurs yu bari, di ko def ngir Yàlla ak dëkk bi. Ngeen dem bàyyi seen soxla yëpp dem taxaw fa, nga mobiliser service médical u Mbacké ak yëpp, service médical u Darou Salaam, ñoom ñëpp ñu ànd dem yendu ci journée médicale ba. Loolu sant naa leen ci bu baax, ndax lu ngeen fa def rek man ngeen ko defal sëriñ bi, ngeen ko defal Sëriñ Touba, ngeen ko defal, ndax moom sëriñ liggéeyal Sëriñ Touba rek la ñuy def. Kon sëriñ bi sant na la. Ñi nga xam ne ñooy taalibe yi te ñëw ci màggal gi, xam nañ seeni jafe-jafe, ndax nawete na fi liggéey bi toll, taxaw na, metti na lool, waaye taalibe yëpp maa ngi leen di seeral ne taalibe yëpp teew si nañ, dañoo bàyyi seen liggéey yëpp. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay bureau Ndakaaru ak ñi nekk ci ay bureau Ndar ak ñi nekk ci ay bureau feneen, dañoo bàyyi seen itte yëpp ñëw teew si fi. Honorable député moom du ma ko fàtte, kooku sama xarita ak monsieur le conseiller waaw, économique, waaw, conseil économique et environnemental. Waaw, ñu ngi lay sant ci sa jët, sa toogaay ak occasion yi ngeen bàyyi yëpp ak coono yi ngeen bàyyi ñëw toog si fi. Waaw, di dellu nag ci taalibe yi, di leen xamal ne sant nañ leen bu baax. Lañ daan def ci màggal yi def nañ lu ko ëpp, waaye ma di leen xamal ne yéen taalib yi, nun taalibe yi aju ci Daaru Salaam ak képp ku bëgg lu baax, di leen xamal ne Sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar, Sëñ Modou Mamoun moo daan defar jumaa ji ba mu nekkee baraag, moo daan def baraag bi. Benn yoon la Sëñ Fallu defar baraag bi, fekk ko fi, mu woo ko ne ko defar naa baraag bi waaye nangam laa ci def, danga ma koy delloo. Bi jumaa ji àggee, Sëñ Fallu woo Sëñ Modou Mamoun ne ko jumaa ji àgg na, waaye tapis yi ñuy taxaw di ci julli Daaru Salaam ñoo koy lal. Ñu jënd ay tapis. Ba ginnaaw bi Sëriñ Abdou Lahad yónnee ci Sëñ Modou Rokhaya ne ko tapis yi ñu fi laloon kat ñu ngi bëgg a yàgg, nañ ko yeesal. Man la Sëñ Modou Rokhaya yónni lettre ak ñeneen ñu jënd 400 tapis andi ko. Ma di leen yëgal ne ci turu Sëriñ Mor ak Sëñ As Gede ne si Cheikh Sidil Muxtaar delloo na tapis yi Daaru Salaam. Nee na Daaru Salaam lim daan liggéey ci jumaa ji kenn dootu ko liggéey lu dul waa Daaru Salaam. Kon ngeen xam ne li waru murit dal nañu. Murit warta noppalu, daa war di xëy ci sëñ bi, di gont ci sëñ bi. Kon noo ngi ci màggal gii tey, buñ ci jógee mën naa am ñu teg ci yeeslu bi, muy dajale addiya yi, Daaw li ngeen yóbbu, li ngeen tudd sax ëpp na ko, yóbbu na ngeen lu ëpp 100 million, ëpp na ko. Kon nag bëgg nañu yóbbu lool ren ba noppi bëgg jënd tapis yi. Kon kuy dem nga yóbbaale ko te xamee ko noonu. Noo ngi di waxtaan nag ba xam dañ leen di boole woote wala dañ jiital leen li tekki li ci des. Waaye tapis yi Cheikh Sidi Muxtaar delloo nañu ko, nu fas ko yéene jënd, fas yéene joxe àddiya. Danañ ci yéene waale ñëpp nag, képp ku julli rek danañ la ci fasaale yéene, suñ borom defal la ci ay xiiwal. Kon kàddu yi Sëñ Muntaxa taxawaayam, Cheikh Sidi Muxtaar daf ko wax ne foo taxaw mel na ni maa fa taxaw, te fii ma nekk nii di gunge ujaaj yi moo tax, waaye kon mooy taxaw Daaru Salaam. Kon nag àndal ak Cheikh Bara Lahat mi ngeen dem teewal ma Daaru Salaam. Dal leen di wax yeneen wax, biñ ñëwee ma ànd ak ñoom fu ñu war a dem ñu dem fa. Waaw, sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Sidi sëñ Abdou Lahad wax loo woon naa la ko. Defe naa waxoon nga ko. Sëñ Sidi sëñ Abdou Lahad bañ tàmbalee njàng mi ba léegi bis bu Yàlla sàkk mu xëy si, te bu xëy see bu ma ko bëggee jox addiya mu gàntu, ba noppi yëkkati lam yor jox mu, bu ma ko bëggee delloo mu gàntu, du nangu ma gunge ko. Sëñ Moustapha rakkam ñëw na fi, waa kër sëñ Fallou ñëw nañu fi, waa kër sëñ Bassirou sëñ Mountakha bu ma ko tuddee doy na, waa kër sëñ Modou Moustapha ñëw nañ fi, am na ci ñoo xam ne fi lañ yendu, waa kër Mamor Diarra ñi ngi ñu toog ba tey, waa kër sëñ Baara ñëpp ñëw nañ fi. Kon waa Njenne ñi ngi fi, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Aminta ak njabootu maam Cheikh Ibrahima gépp teew nañ fi, fii ñoom ñëpp ñu ngi fi lañ yendu. Waa genn kër daal desut, bokk yëpp teew nañ fi. Kon ñi ngi sant ñëpp di ñaan ñu teewaat ko nëgën déwén, te bu déwénee déwén dàqal nu ren. Ma dolli ci leneen itam, bokki taalibe yi, ma fàttali leen ne waaw ci laa jëm, ma ñëw ma di leen xamal ne wax naa ñaar yoo xaw a diis de, muy tap yi ak addi yi. Waaye nawet bi nag ginnaaw noo doon ñaan suñu borom ab taw, mu may noo ab taw rek, nañ fexe ba dugub yi nu génne ko asaka, gerte yi nu génne ko asaka. Ndax li préfet bëgg muy ñu ñaanal président Macky Sall réew mi naat, asaka yi moo mën a andi taw bi. Bu ngeen bëggee taw bi di gaaw, nawet bi di naat, nawet yi di naat, nañuy génne asaka yi. Kon préfet ñu ngi lay jottali ab nuyoo mu jaar ci yow, jàll ci gouverneur, dem ci monsieur le ministre de l'intérieur, dem ci monsieur le premier ministre, jàll ci président de la république Macky Sall. Macky yónni na Khadim Diop, am na ministre am yi mu yónni ñi ngi ñëw, dañ ñu ngi ci yoon wi, xëy na bala ñuy jóg sax ñu fekk nu fi. Ñoom ñi itam li ñu def lépp daanaka ci turu président Macky Sall lañ ko defee. Kon nag ñu ñaanal ko bu baax, sant ko, ñaanal ko Yàlla dimbale ko, jàppale ko ci liggéey bi muy liggéey ba lim ci bëgg mu am ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Amin Mbàkke, fekk ko déwén, amin.
بخدمة أو بالهديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو بالهديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو